Ci ëtt kër yi diine ji. Dalal samay gan di ay kilifa, di boromi xam-xam, di Seyid Alxaaji Gora Diop, di nit ku tedd, Seyid Alxaaji Pape Ndiaye, sunu baay Alxaaji Ibra Cheikh Omar Ndiaye, waaye itam dalal nag soppe ñëpp di Seyid Alxaaji Cheikh Omar Ñang. Moom itam dina ñëw ñu waxtaane xew-xew yi. Xaaj Gora, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, namoon la lool nag ndax yow sama xarit nga, mu yàgg lool. Am mbégte ci wuyu si gii nga wuyu si télévision Futurs Médias, bàyyi la nga nuyoo.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi alkaamil fi kulli zaatihi, alkaamil fi asmaihi wa sifaatihi, al abadi fi azali awaliyatihi, al azali fi abadi uxriyatihi, almutaxalliqu bi kulli xulqin fi kulli xalqin min maxluqaatin mutajalli suurati alaalimi fi insaanihi wa xayawaanihi an niddi wa nibdi wal kami wal kayf tanzil ahadiyati zaati fardiyati sifaat alladi kawana bi kalimatikum jami al kainat. Wasalaatu wasalaam ala sayidina bilhaadi al anam, sayidina Muhammad zil inaam wa ali zil fadli wal ihkaam wa ashaabi ulil faydi wal ikram wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa radiyallahu an faydaani rabbaani shamdaani samsu samadaani imaamul umanaa'i bahrul mutamtami wal xawsil mukattami sayyidu saadaati sindiinu sanadin barxil mutansam taajul aarifin wa muddihim cheikhuna tijaani wa radiyallahu an sayyidi alxaaji Maalik Si imaamul umanaa bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sharif radiyallahu taala anhu. Radiyallahu taala anhu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Pape, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal yàlla, ndax damay wax ni sayyidina Muhammad soo ci bëggee wax, yàlla dalay dimbali, raxasal la sa xol ba nga yéen ñëpp jàmm, te loolu la la yàlla dimbalee defal la ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yow day nga ku baax, ku yiw, ku tabe, ku bëgg doomu aadama yi. Li ngay wooy doomu aadama yi ñu koy waxtaanee, tabaarakallaahu, yaa leen ko gën a xam. Waaye yaatu dënn gi Seydina Muhammad yaatu woon dënn ba xajoo ñëpp, loolu nga jikkowoo, looloo tax tabaarakallaahu nga invité nu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla na yàlla taxawu la te jàppale le. Di nuyu baax ñu nu bokkal plateau bu suñu ndijaay Pam Ndiaye, Cheikh Omar ak Cheikh Omar ni di ñaanal yàlla télé bi, yàlla na ko yàlla taxawu, jàppale ko, jàppale yu Yuusuf. Di nuyu suñu kilifa, suñu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, suñu Abdou Aziz Sy Al Amin, mboolem njabootu Seydi Hadji Malick gi yëpp. Di ñaanal sama sëriñ, yàlla na yàlla yokk leeram taam ci barkem sëriñ Aliou Niang. Di ñaanal mboolem waa daara ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf Xaj Gora, jërëjëf Diop, bég nañu. Yow it kenn gënu la ci xam-xam bu sell, waaye ci mbaax, ci yar. Bàyyi Alxaaji Pape Ndiaye, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyoo.
Inna alhamdulillah nahmadu wa nasta'iinu wa nastaghfiru wa nastahdihi wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa sayyi'aati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nusalli wa nusallimu ala man ursila hudan wa rahmatan lil alamin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbati ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Sëñ Pape Hann, mbokk ñu bokkal plateau bi, El Hadj Gora, Cheikh Omar, ñaari Cheikh Omar yëpp ñoo ngi leen nuyu. Di leen ziare ci àjjuma ji.
Jërëjëf.
Ak comme ni ko mbokk mi waxee rek, di am mbégte ci teewe ci émission bi. Ndax xam gi nga xamante ne bi xam nga ko ne toolu lislaam lu yaatu la. Mbooleem li doomi soxna war nañ cee mën a bay waaram, moo tax nga invité ñu ci bis bi. Kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla, di ñaanal borom kër gi at tawfiix wa taysir wa najaax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf Xaj Pape, sëñ Cheikh Omar Ñang, am naa mbégte lool.
Jërëjëf.
Waaye nag télévision bi namoon nañ la nag, gëj nañ lay gis nag, Cheikh Omar.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu téléspectateurs yëpp yu TFM, di kontaan trop ci teew bi ma teew fii, di baalu ñëpp àq nag, waa TFM yëpp, di baal ñëpp àq, di wax ne fii moom buñ fi ñëwee dañuy kontaan, ndax daanu mën nañu wax ne bés bi dàq ci suñu àdduna fii lañ ko amee. Mooy lan? Bés bi ñu xam ne bi ñu defee concours ci taggu yonent yàlla Muhammad, fii la woon, muy taalifu mag ñi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fii lañu ko ñu participé woon ci gañe ko, ci lañ demee Makka, muy ndam lu rëy ci ñun. Di tagg yonent bi ba am ci ndam, ñu yóbbu la ci Makka, loolu yaakaar naa doy na mbégte. Ginnaaw loolu yëpp ñu ngi lay gërëm ci invité bi ñu invité fii, di nuyu mboolem téléspectateur TFM daal, di nuyu ñi ñu bokkal plateau bi, Di wax ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di profiter en quelques mots rek en français pour saluer la communauté musulmane ivoirienne qui est en train de regarder cette émission-là. Et comme ils ont l'habitude de me le dire, Omar, nous, nous aimons beaucoup vos télévisions, mais dans vos télés, vous ne parlez que du wolof. Vous êtes trop fiers de votre wolof. C'est ce qu'ils me disent à chaque fois. Donc je profite de cette occasion pour saluer tout le monde là-bas, et particulièrement mon ami le ministre Sidiki Konaté qui est en train de regarder cette émission en ce moment.
Macha Allah, jërëjëf ñang. Sëñ Cheikh Omar Ndiaye, mu bàyyi la nga nuyoo.
Alhamdulillah, alhamdulillahi lesi hadana li hasa wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana law. Alhamdulillahi lesi allama alqur'ana wa yassarahu ala ummati muhammadin wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'dahu muhammadun salawatullahi wa salaamu alayhi wa ala jamii alihi wa ashabihi tayyibina tahirina wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmil ba'si wa jasai. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimuna alkiram, uhayyikum bi tahiyyati islamiyya wa aqulu lakum. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci baatub asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di balu àq, di leen balaax, ñuy ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal. Di jiital ci nuyoo bi borom kër gi ak directeur bi ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër gi di jàngale, ñuy wane yoon, journaliste yi, techniciens yi, ñëpp.
Barakallah.
Di baral cant ak nuyoo nag Oustaz Pape Hann mi nga xam ni moo ñu dalal fii, di ko beral cant ak ngërëm bu baax. Di nuyu itam sama waajur yi nga xam ni moom la ñu àndal, di imam Alhaji Pape Ndiaye, di ci teg Sëriñ Góora, di ci teg Sëriñ Omar mi nga xamante ni moo nekk sama wet. Di leen nuyu bu baax, di leen siyaara.
Jërëjëf.
Fa tabaarakallaahu.
Jërëjëf.
Di ñaan yàlla, yàlla dolli wér gi, dolli man gi, dolli xam-xam.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye. Xaj Gora, yaakaar naa ñu ngi dëkkmal bis bu mag a mag a mag. Balaa ñuy ñëw ci bis ba ak taxawaayu bis ba ak ki tax ñu def bés boobu, yaakaar naa du kenn ku du Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Pape, yàlla ci mbaaxam moo ñu dimbali, xonce ñu ci mbindeef yi, boole ni ci mbindeef yi nga xam ne ñooy ay doomu aadama. Ndax ulaayka kal an'aami bal hum adallu sabila. Mu seppi leen ci, génn leen ci, boole ni ci ñuy doomu aadama, te li gën mooy doomu aadama. Wala xad karramnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahr wa razaqnaahum mina tayyib faddalnaa ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila. Mbindeef yi bari nañ, am na ay jullit, am na ay ñu gëmul yàlla, mu boole ñu ci gëm yàlla. Wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Ci ñooñu bokk baax nañ lool, waaye mu yónneenu nag sangu-sang yi, suñu soppe ki nga xam ne muy sangu àdduna ak alaaxira, muy sayyiduna Muhammad. Wala xad manna allahu ala almuminina is baasa fihim rasula. Ci loolu lañu bokk nag nekk xeet wi gën ci xeet wi. Kuntum xayra ummatin tuxrija linnaas ta'muruna bil ma'rufi tanhawna anil munkar. Waaye nag Pape, kooko bi mu génnee jamono te la fi réer jóge, ngëm yàlla topp ko ñëw fi. Moom la samaam Seydi Xaaji Maalik waak muskaana atlaa xat ata fawzun lana wal kufri ful kufri bada wa sidaami.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni ci mbaaxu yàlla lu nekk man nga ko am, waaye am ba am jeex mooy am Seydina Muhammad.
Saaxibil xawdil mawruud.
Moo tax li nga yor dara dàqu ko ci àdduna.
Sallallahu
Wax ba wax jeex, wax ci yonent bee ko ëpp valeur.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax bu ëllëgee buñ taxawee ci kanam yàlla, kenn du ŋaang, moom rek moom la yàlla jox muy ŋaang. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Sa maam Serigne Babacar Si wax nag ku ne li nga wax di nga ci jóg ba mu des yàlla.
Ku ne li nga wax
di nga ci jóg ba mu des yàlla.
La ilaha illallah.
Yàlla li mu wax ju ci jóg mukk, moo noon ko danaa la jox ba nga doyal. Sallallahu alayhi wa sallam, sangu àdduna ak alaaxira, koro ngay xam rek mooy ramu jaam yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sa maam Seydi Hadji Malick ne koo gis, koo yaakaar ku nekk, ka mu yaakaar day wàññeekuwaat daw ci ginnaaw Seydina Muhammad salaam. Si wal xibbi mawsuufin bi ru'bin wa raabat. Ru'b mooy tiitaange xol di pat pati, sa fit wi naan tël tël. Raaba mooy tiitaange ak yaram, ku la gis ngay pat pati. Sallallahu alayhi wa sallam rek mooy taxaw. Pape, yëgoo ni Mooy jekk ànd ak sagoom.
mooy dekki ànd ak sagoom.
Nit Pape, nit Wërut a gàccaal kilifaam.
La ilaha illallah.
Ëllëg yowmal xiyaam, bu Yàlla nee dekki leen, ku nekk da ngay daw wuti biir suuf. Sallallahu alayhi wasallam rek mooy am fitu daw génn ci biir suuf. Lu tax ngay daw di wuti biir suuf? Mooy fa nga jaaral ak Yàlla te neexut Yàlla.
Fa nga jaar ak Yàlla.
Fa nga jaar ak Yàlla te wóoru ba xam Yàlla baal na la ko wala baalu la ko, moom dong moo taxaw set wicc. Xad gafara allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'axxar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wasallam ni pël daw génn. Waaye nag foofu li ma wax ni la nit warut a gàccaal kilifaam, du xool, bu xoolee ful bi du gis kenn paap. Mu ni Jibril ana xeet bi? Waxuma Roqaya, waxuma Zeynabu, waxuma Umu Kalsoom, waxuma Abdullahi mi ma jur, waxuma samay soxna, ana xeet wi?
Laa ilaha illallah.
Ummati, ummati. Jibril ni ko ñu ngi ci biir suuf, ñu ngi ci biir suuf, kenn ku ne jàq.
Kon mooy njëkk a jóg.
Moom doo koy jëkk a jóg ca borom barrière or ba, barrière bu ubbeeku.
Laa ilaha illallah. Oh.
Njàpp li mu faatu, njàpp li mu jàppoon moom lay dekkaale taxaw ramu jaamee.
Moom la dekkaale. Oh.
Bu fëggee buntu àjjana, buntu àjjana day fëgg koŋ-koŋ, gardien bi di ko kokkan la, mu ne ko mën a sangu àddina ak alaxira.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ko bi ma Yàlla bindee lenn dong la ma doyee, teg ma ci bunt bi pour ma ubbil la Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Saaxibil xawdil mawrud.
Mu taxaw xool ful bi, xool ful bi ñépp gër-gër gi, kenn ku nekk di jàq. Ñi nga gis ñuy kayanke nga yaakaar dana màndi, Yàlla ni na màndi wunde, wa maa hum bi sukara walakin azab allahi sadid. Yàlla wàcce jant bi mu tàng lool, sawaraa ngay sànni ay ferñam, tarmi bi sareen kal xasri ka annahum jimalatun sufur. Mu metti lool. Yàlla ni ko ah am na lu ma la waxoon de, halim talatu wa taqulu hal min mazid. Yonent bi ne ko ah am na loo ma waxoon de, am na ñi ma sopp, haraamun alayhi qalbu naarun ahabbahu.
Habbu
Xol boo xool nga gis ci Sayyiduna Muhammad du dem sawara, sa sang ba kenn du moom.
du dem safara. Alhamdulillahi rabbil
Sallallahu alayhi wasallam ni dal leen. Mu sànni si jaaba nar a julli, Yàlla ni ko te tey julli amul julli, sal tu'ta wasfaxtu safa. Mu lem si jaada ba taxawi koos naan ummati dugg leen, ummati dugg leen. Ca ngay xam ne kenn du sa sëriñ bi si Alxaaji Abdu Si radiyallahu anhu.
radiyallahu taala anhu.
Moo noon Yàlla sawara boo ci naree dugal kenn, man si Alxaaji Abdu Si jël ma dugal ma ca biir, ndax damaa xajoo jaam yi ne Seydina Muhammad xajoo jaam, nga dugal ma ci ba benn karawu jullit itam.
Oh.
Moom la Sëriñ Tuubaa doon ne de, moo ne afatu ani jaani. Woo Sëriñ Tuubaa wa ñi la fi jële, mu ni déedéet baal naa leen. Tubaab bii la fi jële, mu ni ñoom ñëpp turan laa wax jéggal naa leen ngir royee ko Seydina Muhammad.
Oh.
Yow ma laa yanfa'u maalun wala banuun bi xalbi salimin.
Ci mag ñi. Illa man atallaha.
Xoola baax, moom la la Yàlla wërsëgale. Moo tax boo bëggee wax ci yonent bi mu jàll, raxasal sa xol, loolu la Yàlla dimbalee.
Cheikh Omar, bégal ma ci rasulullah.
Tabaarakallah.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟
Sallallahu alayhi wa sallam.
يقابلني يوم المقفى المشفع.
Sallallahu alayhi wa sallam.
أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع.
Sallallahu alayhi wa sallam.
محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع.
Sallallahu alayhi wa sallam.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Oh oh. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي سراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم، يعمهم التشفيع أجمع أكتع.
Sallallahu alayhi wa sallam.
أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع، فألقت عصاها واستقرت بها النوى، ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk mi noonu, yaakaar naa ku dégg kàddu googu, yaakaar naa yàgg nga koo dégg. Mi ngi noonu Cheikh Omar Niang ngoog, yal na ko Yàlla gën a barkeel.
Yal na Yàlla doole bëggloo Seydina Muhammad. Du jeex, du xew yi. Bis bu nekk cofeelam ci nit ñi di gën a dolliku. Waaye mis yonent yi jeex na, missionnaire yi jeexunu. Looloo waral le 8, le 9, ka waxoon ni géej gi randul ma dëkk, di Maam Limaamullaahi. Bisam bi loolu la. Tey jii maa ngi war a daral kër njabootu Maam Limaamullaahi, ñu war a waxtaane appel bi nga xam ne dëkk mën nañ ko, waaye war a waxtaanee Maam Limaamullaahi alayhi salaam. Noonu la ñoo waajalee bés bu mag. Cheikh Omar, incha Allahu taala, dana ñëw ci bésam bi suba la maa buy tàggatoo ñëw ci xaj góora. Ma wax laaj nag xaj Pape, bis bi nga xam ni nu ngi koy waajal, kañ la ak fan la bis bi, incha Allahu taala?
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Pape. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am nañu mbégte ci wax bis bi nga xamante ne bii ñu ngi koy waajal, muy le samedi le 14 ci Sam Ndiaye, le 14 mai. Waaw, ci Sam Ndiaye. Et muy bis boo xamante ni mag moo ko sampoon. Bu ñu nee mag mi nag, dañ koy delloo ca reen ya. Reen ya mooy Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. Et mu sampoon fa muqaddam bu mag bu ñuy wax Maam Ndiaye Kumba Ndiaye. Ndiaye Kumba moomu mooy ki nga xamante ne bii moo doon dundal bis boobu. Ba mu agsi na tey ci sët yi. Te am na lu góor a wax léegi, nit warul gàcceel kilifaam. Waaw, ndax gàcceel sa kilifa moo di mu bàyyi kay koo fi, bàyyi la fi ndono. Ndono de di ndono lu baax, nga feex ba mu rëcc la. Moom la mag olof bi di wax naa ni mujj puso mu réer. Kon bis boobu.
Le 14 bii la.
Le 14, waaw, samedi le 14 mai.
Samedi 14 mai.
Waaw, ci Sam Ndiaye.
Sam Ndiaye.
Waaw.
Sam Ndiaye fan la nekkee?
Sam Ndiaye mu ngi ci diggante Tivaouane ak Thiès. Boo jógee Thiès fa la gën a jigañ. Boo agsee ci gaar ba, garage bu ñuy wax Njóobeen wala Laalaan, boo jàddee ay 2 kilomètres rek ci penku di nga àgg Sam Ndiaye.
Incha Allah taala.
Foofu la dëkk bi nekk.
Le 14 lay doon.
Le 14 la, incha Allah.
Incha Allah. Baye Pape, maa ngi ñëwaat léegi. Sëñ Cheikh Omar, yaakaar naa bis bi, taxawaay bi ngeen ci am ak préparation bi nga xam ni ñu ngi koy waajal ci bis boobu di Sam Ndiaye.
Waaw sëñ Pape, ni ko imaam Alhaji Pam Ndiaye waxee rek. Sam Ndiaye ñu ngi koy waajal la 14. Mag ñi sosoon ko. Mu nekk bis bu am solo. Bis boobu ñu di ko taxawee, nga xamante ni dem na ba léegi ci sët yi. Moom sëñ boobu muy wax di Njaay Kumba Njaay, bari woon na ay doom yu góor. Doomam yu góor yépp ay boroomi xam-xam la ñu woon. Ki nga xam ne mooy taaw ba di Sëriñ Mor Njaay Sam, moo jur sama papa, mooy sama maam, moo ma yar. Kooku nga xam ni mooy taaw, mën naa wax ci moom lu bari, ndax boroom xam-xam la woon. Te maam Alaaji Malick daf daan wax ku jot ci wul Tiwaawan yamal Sam Njaay ci sëñ Njaay Kumba Njaay.
radiyallahu anhu Kon gàmmu gi yàgg, gàmmu gi yàgg la.
Gàmmu gi yàgg na. Yàgg na, ndax maam Njaay Kumba lañ ko joxoon. Mu di ko dundal. Ba ni mu demee, ay doomam di ko dundal. Ba mu wàcc ci Sëriñ Mor Njaay Sam. Sëriñ Mor Njaay Sam moomu di taawam. Muy wàcc si ba ci ba doomam ju ñuy wax Sëriñ Muudu Yombe Njaay. Sëriñ Muudu Yombe Njaay Sam moomu nga xam ne mooy xalifab Sam tey, di boroom dëkk ba, mooy sama waajur.
Barakallah.
Waaw, nga xam ni tey Sëriñ Mor Njaay Sam moomu ko jur, ku bari woon xam-xam la ci fànn yëpp, ci wàllu faj ay mañ noonu.
Mooy
ci waaw, ci wàllu tuubal ay nit dugal leen ci diine lislaam, ci wàllu jëflante ak ay jinne, ci wàllu jàngale alxuraan ak di ko firi, samp ay daara. Bari mu ay mu xaddam tey moo xam ne ca tund wa ak Cees ak li ko wër moo leen jàngal, tafsiral leen, ñu samp ay daara di jàngale.
Di jàngale. Mbokk mi noonu, bis baa ngoog, incha Allahu taala, ca Sam Ndiaye la 14 mai bi di ñëw lay doon. Xam nga télévision Futurs Médias mi ngi noonu, ubbi nañu buntu yi, yaatal nañ ko, waaye xam nga pour nit ñëpp mën a comprendre nag, ñoom dañu ñëw jaar commercial. Mi ngi nii, incha Allahu taala, seen i baan avant premier bi di ngeen ñëw léegi, di ngeen ko gis fan yi daañu ko wane. Mi ngi noonu, lu ngeen bëgg mu yaatu, lu ngeen bëgg mu fés, moo xam conférence yi la, moo xam gàmm yi la, télévision Futurs Médias ngoog, ubbi nañu buntu yi, incha Allahu taala. Sama doom Betty Madior,
Yaa oustaz.
Maa ngi lay nuyu.
Yaa oustaz, maa ngi lay ziar.
Gis nga tey waxtu bi ni mu ñu xojee ah.
Waaw, waxtu bi moom tey moom daf ñoo xoj. Torop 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 sax. Waaye maa ngi ziar tamit sa invité yooyu nga xamante ne ñoo nekk ci plateau bi ak sëñ Gora moom itam, macha Allah, ma koy ziar bu baax moom itam. Ziar mbokk téléspectateurs yu ñu seetaan fu ñu mënti nekk ci àdduna. Di leen wax dal leen ak jàmm ci Yeewu Leen Plus. Amaana temps bee ñu xaw a xoj rek.
Waaye am na ñu may envoyé message di ma woo ni ma ñoom léegi ñu ngi commencé muuru te dañu gis ni ngay muuroo ni mu rafetee te yiw, ñoom itam ñu ngi muuru léegi.
Dëgg la papa, bëri na ci ay ndaw yoo xamante ne ñu ngi ñuy woo, di ñu message naan ñu li ngay ñi ñuy muuroo moo ñu neex. Ba tax ñoom tamit ñuy muuru di def comme ñun tamit, ak jeunes yi nga xamante ni dañuy envoyé li nga xam ne mooy seen ay message ak seen comme ay commentaire, jël Yeewu Leen Plus def ko le rendez-vous des jeunes sur la TFM, papa.
Waaye hijab de la semaine àjjuma ji di ñëw, nit ñi nee nañ ma namm nañu ko, il faut nga dellu.
Waaw, hijab de la semaine namu nañ ko, amoon na sax Mareetu Camara moo ko def. Amaana dinañ ko dugal ci YouTube bi incha Allah, papa.
Kon maa ngi ñëw.
Waaw, ma bàyyi la ngay waxtaan ak sa gan yi tuuti laata loolu ma nekk nag ci fii incha Allah.
Yëfe naa xol yëpp tooy na ci rasulullah. Waaye mais bis ba kan moo koy def? Baa yaa koy firi?
Waaw, maa ko firi, waaye suñ sëriñ, sëñ Bay Abdou mooy ñëw ci.
Sëriñ Babacar Abdoul Aziz mi ngi lay seetaan ndax moom du raté Yeewu Leen bi, di nit ku tedd, di sunu sëriñ moom sëriñ Babacar Abdoul Aziz. Fa maam Seydil Hadji Malick toogoon ca daara ja mu toog ca. Waaye xam nga la 30 bi mooy Jaksaaw, ci njiitalu sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, waaye ci njiitalu sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, ci teewaayu sëriñ Babacar Ibn Alhaji Mansour, sëriñ Maodo Sy ak njabootu Seydil Hadji Malick yëpp, ñu bëgg ci seen xarit, seen rakk, seen soppe di sëriñ Sidi Ahmed Sy mu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh. Le 29 aljuma ñu xadara, le 30 incha Allahu taala ñu def cérémonie bi Jaksaaw, guddi gi nag ñu ñëw fas Jaksaaw nekk gàmm ga ba fajar. Sëriñ Babacar Abdoul Aziz moo koy waxtaane.
Waaw, xam nga Pape, li nga wax ni mu ngi koy seetaan Pape, mag ñi fu ñuy waxee yonent bi rek leen ñor, te yonent bi rek fees seen xol ak alquran al karim. Moo tax Seydi Hadji Malick mën a defar. Julaasuhum wa suxaabuhum anat ka an tawsifihum fi kulli makaan. Waaye Maodo huwa al baxru, mooy géej gi, wal anhaaru fi janabaatihi ayaa xasama man kaana fi janab bahr. Ñu ko wër ñëpp ay dex lan, kenn ko ci nekk dex mënta ànd ak géej, duñ laalante. Ñoom ñaar moo lu olof wax naan ñaari kuy mën na bokk mbalka. Ku mu defar ba nga mat sëkk mu sampale ci bërëb. Góor gi dafa fa lu mat 10 at 10 fan ci Seydi Hadji Malick, maam Serigne Ndiaye mi ñuy waxtaane. Mu ñëw benn bis di bind defar ba yeggal, saa bu Seydi Hadji Malick génnee fekk mu bind àlluwa yi. Maam Seydi Hadji Malick ni ko fan nga bàyyee ko? Mu ni saam. Mu ni ko ci benn bis Pape, mas nga benn gis mu xaddam boo xam ne ci bis lañ la jox tariixa, jox la lijaasa, jox la itlaaq, ni la wàññeekul fa nga jógewoon bu la kenn romb. Si loolu si la Seydi Hadji Malick fexe ba nampatal la bëgg Seydina Muhammad Yëgoon ni question yi tubaab bi doon laajte lépp, Alaaji Malick moo ko réponse, moo ko tontu.
sallallahu alayhi wa sallam.
Où mooy fan, Alaaji Malick ni fii aalamil mulki wal arwaaxu taabiatun li ruuxi wal jisma hada gaayatul Foofu lañ ko Ah, comment nañu ko bind Seydi Hadji Malick wa innahu is arada allahu nasatana abana min nuurihi nuuru nabil alamin.
karami. tey sama góor gi.
Combien mu ni pourquoi wallahu arsalahu alamin hudan.
lil
Gis nga question yi.
Waaw.
Boo ko toppee benn par benn, Seydi Hadji Malick tubaab ngeen ki tax ñu bind leen Seydina Muhammad. Question yooyu maa koy rafet, maa koy réponse te ci yonent bi laa koy delloo. Kenn du sa bàyyi sëñ Babacar Sy radiyallahu Fi mu ànd ak moom, boo bëggee togg gu ñor da ngay jël sa temps.
anhu.
Yàlla dafa jël temps ci Seydina Muhammad. Alaaji Malick yàlla ànd ak tàmbaleeg Seydina Muhammad, Alaaji Malick ànd ak Seydina Muhammad tàmbaleeg moom. Ca buxur ya, ca xijaab ya, Seydi Hadji Malick topp ko fu mu dugg mu topp ko. Góor googu bi mu jàngee ba mat, loolu la Seydi Hadji Malick nàmpatal ci moom, moo tax mu samp lii. Bi mu fa jógee, kii doon wax Maam Mor Ndiaye Sam taawam moo ko dannu. Bi mu tëddee gént guddi gis Seydi Hadji Malick toog ak Cheikhu Tidiane ak Cheikh Amarul Fuutiyu ak Xulafaal Arbaa. Mu gént ci guddi xëy jël karima, gis naa lu rëy, gis naa ku rëy ci samay nelaw kii Maliga. Man li ma gis du deñ, li ma wax du deñ, ki ko wax du feñ kii Maliga. Wallahi kii toogandoog maam Cheikh Tidiane xii fii xutuba tañ kii Maliga. Xutboo ngi nii, xawsoo ngi nii, ñëw leen kii Maliga. Jaraw lakka yow ki ni ndën sa ndën, ku fi lekk ba suur bay fàtte kii fayloo borom kii Maliga. Mu ni woon bu dul woon te taw garab du tóor bay meññ doom kii Maliga.
Déedéet.
Taw bi fu wàcc ba garab ñor, sante ko Seydi Hadji Malick. Seydi Hadji Malick mooy taw ba, garab yi mooy ñi mu defar.
Mu ni sant ko taw bu.
Muy ñi mu jàngal.
Muy ñi mu jàngal.
Defar leen.
Defar leen.
Yebal leen seen dëkk.
Seen dëkk yi.
Ni jarutul ngeen ñëw ci man, yebal leen ci kooku.
Tabaarakallah. Maami kii di maam Samba Xujja ak ñetti doom lan. Moo tax ñetti doomi Penda Naar la ak doomi Mudar yi. Ñetti doom lan. Maam Samba Xujja, maam Serigne Ndiaye, maam Ablaye, Omar Ndiaye. Seydi Hadji Malick jël kenn ko yóbbu ko ca Njawañ, ca digg àll bu metti bi, ci gaynde ak bukki yi, ci teg ko ci new gi. Mu ne ko waaw, koo may bàyyi fi? Seydi Hadji Malick, koo may bàyyi fi? Mu ne ko bàyyi naa la ak Yàlla. Mu ne ko bàyyi nga ma ko mat wittal, boo fa demee da nga yéemu. Léegi mu jël kenn ki indi saam, muy maam Serigne Ndiaye di maamu kii, jël kenn ki yóbbu ko xàbbaan, muy ñetti doom. Seydi Hadji Malick stratégie bi liggéeyam kenn mën ko ci.
Ñooña sanc foofu, def fa daara, di jàngale, di tuubal nit ñi pour l'islam bi jëm kanam.
Xam nga li gën a dal xel mooy di jaamu Yàlla ba génn àdduna. Ci biir julli gi ci la faatoo, kii ñuy gàmmal, kii ñuy taxaw guddi gi.
Ci biir julleem.
Ci biir julleem.
Waaw.
Wa'bud rabbaka Allahu akbar.
hatta ya'tiyaka.
Minal mu'minina rijalun sadaqu ma Minhum man qada alayhi.
ahadullah alayhi. Wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantaziru wa ma baddalu tabdila.
Rijalun la tulhihim tijaratun.
Gaa yaa ngoog, gaa yaa ngoog. Ulaika alxawmu.
Wallahi.
Alxawmu alladina sharibu min mahabbatihi.
Wallahi, dañoo fees dell.
Wallahi.
Dañ ca naan moo tax ñu fees.
Ñoom la Yàlla waxoon ne wa saqihum rabbuhum sharaban tahuran.
Te bàyyil xel, day dem ba nandal leen ci kaaso inna tijaana taajun laa nazira lahu. Allahu sarrafahu. Yàllaa ko jalleeg Cheikhu Tidiane, waaye fii naa ci man Seydi Hadji Malick lay feeñe. Waaye bu ko téewul nga xam ne Maodo day fëgg dënnam. Mu ni ma wallaahu delloo naa ko Cheikhu Tidiane.
Chérif il Fatima.
Kenn du moom.
Mbokk mi noonu, Serigne Gora Diop, yaakaar naa kenn ku ci nekk ci ñun tey am nga loo yëg ci Seydina Muhammad, am nga loo yëg ci Cheikhuna Tidiane, rawatina góor Yàlla boobu Cheikhuna Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu. Waxtu bi nag moo may bëgg a xoj, moo may bëgg a naj, waaye Serigne Gora Diop di nga ko gis ak man ci émission bu mag boobu di Siira, incha Allahu taala, mu ñëw wax ma ñetti góoru Yàlla yooyu àndoon ak Seydil Hadji Malick. Ñu am waxtu man ak moom ci émission bu mag boobu di Siira. Danaa ko dalal, danaa dalal it keneen koo xam ni àdduna bi namm nañu ko. Tey bi ñu déggee voix am na ñu naan kon moo nekk nii, muy Cheikh Omar Niang. Bés boobu incha Allahu taala suba lay doon, dana ko wax léegi incha Allahu taala, ñu wàccal ko moom itam li mu ñamale noonu kenn doyalul. Waaye Cheikh Omar danaa ko invité ci émission boobu di Siira, ma jàkkaarloo ak moom. Bu ko defee ñi nekk Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire moom dëkkam la, waaye ñi nekk bitim réew, ci biir réew mi nga xam ni dañu ko sopp lool, gën a déggaat Serigne Cheikh. Serigne Cheikh Omar, waxtu wi dab na ma, gars yi nañ ma 3 minutes moo ma dese. Kon ma bàyyi la nga tàggoo, nga waxaale bés bi ak heure bi.
Waaw, ñu ngi lay gërëm encore une fois, Abou Anne, di gërëm waa TFM yëpp. Di invité ñëpp suba Douta Seck ci guddi gi, à partir de 22 heures, incha Allah. Ci guddi tagg yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim dafa wax mu ne naba zamanu wa abda kulla mu'dalatin.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag wa man yajida gayra xayril xalqi lam yajidi. Mu ne jamono ji dafa tul feeñal bépp gàllankoor. Ku am keneen ku dul yonent Yàlla Muhammad, mu ne amoo dara.
saaxibil
Waxoon na ne fa tumsi rijaalullahi fi zilli rahatin, góor yi dinañ mujj ci keru noflaay, wa izzin, ci tedd, wa tamjidin, ak teraanga. Waaye nag wa bil xaq a'lanu, ñuy fësal dëgg.
Cheikh al Islam lu ne wax na ko Rasulullah.
Yonent Yàlla, Yàlla mooy dëgg. Waaye yonent bi mooy aynul xaq.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu la Cheikh Tidiane wax, allahumma salli wa sallim ala aynil xaq allati tatajalla min urushil xaqaiq. Comme Yàlla mooy dëgg, Baay Ñas mooy te dañ ko fësal. Feeñal dëggu Yàlla googu nag mooy feeñal jëmmi yonent Yàlla Muhammad ci ay meloom ak ay turam ak ay njeexitalam, incha Allah. Loolu
Suba daal, suba daal yaakaar naa ko ñëw fee di nga yëg cofeel ci Seydina Muhammad.
Wallaay, loolu moo nar a am fële, incha Allah, jàng Alquran, tagg yonent Yàlla Muhammad ci façon.
Mais di nga bégal nit ñi tamit, yow it boo leen invité, il faut nga bégal leen, ndax am na ñoom dina ñëw ngir yow.
Waaye Loolu la, man maa fay way, incha Allah.
Incha Allah.
Maa koy way, incha Allah. Show la, concert la ci tagg yonent Yàlla Muhammad daal.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kon Baye Omar, xam naa gaa yaa ngi may naj, ma bàyyi la rek nga ni wasalaamaaleykum rek.
Asalaamaaleykum moom kay, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Oustaz.
Bala 14.
Ñu ngi kontaan ci dalal bi ñu dalal.
Jërëjëf.
Di kontaan ci ñu seetaan ñëpp nag. Fa tabaarakallaahu, parce que li ñu fi na waral jukki xaju fi. Li ñuy wax ni li xaj ci Cin li di duuf ci xawma
nag
Li duuf ci nag yi
xajul ci cin li.
Jërëjëf Ndiaye.
Loolu moo fi nekk.
Jërëjëf.
Ndax kilifa yi ñu am solo lañu, ñoo xam ne seen waxtaan xaju fi.
Jërëjëf. Yaa imaam al adil.
Waaw, asalaamaaleykum. Wax dëgg yàlla, waxtu wi xat naat lool.
Xat na trop.
Li ñu bëggoon a wax, yàlla def na sax jotuñu ci.
Wallaahi, wallaahi.
Ndax dañu bëggoon a xam ne kan mooy Maam Ndiaye Kumba ak fa mu jàngee, ay jaar-jaaram. Waaye nag comme di ngeen invité waat góor a.
Incha allah.
Xam naa incha allah bu ñëwee loolu dina ci gën a développé.
Dina gën a yaatu, dina gën a yaatu.
Waaw, ndax boo gisee ñu waxtaane mag ñi, bëgg rek ndaw ñi xam leen pour mën a jaar seen i jeexital. Loolu moo tax. Kon nag noo ngi lay gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Ñaan yàlla def tawfiix taysir na Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Amiin Ndiaye. Aleykum salaam Baye Alxaaji Imam Pape Ndiaye, Alxaaji Omar Ndiaye, Alxaaji Cheikh Omar Ñang. Mbokk mi noonu Alxaaji Góora Diop, incha allahu taala daañu ñëwaat ci émission bu yaatu boobu di Siira Biti Madior. Tàggul naa la. Allo Betty.
Allo, yaa Oustaz.
Waaw.
Ma jaajëfal ki nga xamante ni moo ma solal rek.
Moo la solal.
Waaw, ki nga xam ne mooy Mariétou Camara, 77 636 16 24. Jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñooñu doon seetaan tamit. Béggee sama tante yi nekk Cameroun, Fatou Kiné Cissé, ak sama nijaay yi nekk Paris, Habib Diong, Awa Habib Camara depuis fi nga xam ne mooy cité bi yaagi. Ñoom tamit maa ngi leen di ziar bu baax. Ziar nag paa yeeg mère yi nekk suñu koñ ñëpp, troisième âge, maa ngi leen di ziar bu baax, sama soppe yooyu. Jaajëfal waa régie, équipe technique bi nekkoon ci ginnaaw, tonton Mak, Apulaay, Babacar Bey, yéen ñëpp, tonton Moutaga, yéen ñëpp jaa ngeen jëf. Waaw, kenn du yéen waa régie.
Adja Koumba Diop ma nga sa kër kër, sama soppe boobule, soppe Sidina Mohamed boobule, soxna Maam Jaara Nduur ña nga Fass Mbaaw. Suba lay doon seen conférence bu rëy boobule, maa nga fay invité ñëpp, maa koy def incha allahu taala. Bu ma fa jógee rek fàq ko dem jak saaw. Baye Alxaaji Mansour Mbay, bisam bi le premier la ca Tiwaawan incha allahu taala. Waaye Serigne Moustapha Fall ca Zédo, moom bisam bi incha allahu taala le 7 lay doon incha allahu taala. Ci topp moo ni nañu ko waxal loolu. Mbokk mi noonu, bés yaa ngoog, xew-xew yaa ngoog, conférence su Liberté 1 le 7 Thiamène la guddi gi incha allahu taala. Sama yaay dëkk Pikine le 8 lay doon, bu ko kenn wuute. Mbanam Ndour, Adja Kumba Sow, sama xarit boobu lay soppay Seydina Mohamed, maa ngi koy nuyu di ko ndokkeel. Apulaay Lay Maxtaar, tey nag nga nar a daanu bu ñu demee ci kër maam Limaamu Laahi. Tey ji lay doon ci émission bu mag boobu di Siira. Naa dalal ñaari kilifa incha allahu taala, surprise lay doon, ñu wax ñu kan mooy maam Limaamu Laahi. Waaye waajal appel bi le 8 lay doon ak le 9. Ñaanal njabootu maam Limaamu Laahi gépp, yal na yàlla yokk leen dëgëral. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.